Man maa jox ko ci kenn du yëg. Maa leen gën a mën a yëg waaye
Bàyyi rek. Bousse tegaata Bousse Bousse.
Comme ni ñu ko organisé bu yàq yi tamit bu ñëw di jël tàndaar yi.
Omar Diop, déglul.
Waaw kay. Ah. Léegi nag.
Joxal yeneen, jox leen yeneen i Baye Balla. Yaa ngi baax, mu ngi baax.
Organisé ko. Ndax champion baa ngi nii, Balla Gaye 2. Léegi tey la open press am. Guédiawaye ñëpp a ngi taxaw. Léegi nag li ci des mooy dañ déglu mbër mi mu jàllale ay kàddoom askan wi ak supporter. Ana waa Guédiawaye? Ana waa Guédiawaye?
Boy, seen micro fii nii baaxul quoi, lii baaxul. Da ngeen di jege, ku yor fii da ngay jege, ku yor fii da ngay jege.
Balla Gaye 2, kaay fii, kaay taxaw nii, xajal ko mu ñëw, kaay taxaw nii. Coow li, coow li yow la. Guédiawaye a ngi nii, Sénégal a ngi nii, yaa ngi nii, say supporter a ngi nii. Léegi nag presse bi yëpp ñëw nañu, nañ ko organiser.
Xaaral bul
Niñ koy organiser, nañu teey ànd ak teg def li ñu war a def. Champion baa ngi nii fi mu taxaw, Guédiawaye gépp. Ma bëgg na kenn ku ne bala ñoo commencé fii ci Guédiawaye nga wax sa làmmañ ni Balla Gaye 2, yàlla na ko yàlla may ndam. Na ñëpp wax loolu. Di ñaanal sunu baay ba Double Less, yal na yàlla yokki leeram. Di ñaanal sunu baay ba Balla Gaye Ndour, yal na yàlla yokki leeram. Ndax ab tegale bu guddee te daanuwul ba jiitoo jub. Kon Balla Gaye, def nga li nga war a def. Gis naa la ci vidéo bi, dund nan sa baay, sa xol tooy na, def nga ca la nga ca war a def, ñaanal nga ko yàlla, yàlla xare ko àjjana. Kon nag léegi mbër maa ngi nii.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bismillah. Allo.
Mbaw, jërëjëf.
Joxal Mame Balla.
Mbaw, al ma micro bi.
Jàll ko micro Balla, Mame Balla.
Mbaw, micro bi damay al central. Jërëjëf. Ah, micro bi, micro bi. Waa léegi gars yi, presse bi, gars yi, su ngeen paree, su baaxee rek ñu dem. Yéen rek la ñuy déglu fi mu nekk nii. Waa jërëjëf. Waa Guédiawaye, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu champion bi ñu fi fekk, Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu presse bi yëpp. Tey di am mbégte ak contentement bu mag teew fii ci Guédiawaye. Li ko waral mooy bésu Gaston Xaali Meng, Gaston Production, le 1er janvier fële ca arène nationale, diggante kan? Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier. Tey ñoo ngi fii ci Guédiawaye fekk si un très grand champion, Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye, réew mi ngi lay déglu. Balla Gaye, bitim réew ñu ngi lay déglu. Ñu bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan, nga nuyoog réew mi.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suma sëriñ, sëriñ Bassirou Bara, di ñaan yàlla, yàlla yokk leeram ci barke. Ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, njabootu waa kër sëñ Babacar Sy ak Alaaji Malick Bu Kunta Njaasaan, njabootu Cheikh na Cheikh Saliou, Laayeen, Xaadir, Ñaseen, ñëpp bàyyiwuma kenn, ku ne naa jëm. Di ñaan sama papa, yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana, moom ñu fa fekk ak suma turandoo, suma papa Mbaye Gueye ak Ibrahima ak comment ça s'appelle, Boy Bambara ak mbooloo mi jullit ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu supporteru Balla Gaye yi nga xamante ne suba ba léegi ñoo ngi fii toog di xaar seen mbër. Di leen nuyu, di leen masawu coono, di leen baal àq, te xam ne seen mbër moo waral tey ngeen def dérangement suba ba léegi ngeen toog fii. Et jàpp leen ne nag lépp li nga xamante ne dañ ko seen mbër, bu soobee yàlla, le 1er janvier incha allahu, bu neexee yàlla ma fay leen ko. Te am nañ ci xel mu dal bu baax a baax.
Di nuyu Adama Ngom, di suma mag, di suma xarit. Yàlla boole ma ak yow, ma sopp la lool te respecté la. Yàgg ñi nga àndal ñu yàgg lool nag. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Mbaw, maa ngi lay béggee bu baax. Bu loolu weesoo nag, ma sant suma kilifa Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, yéen fans yi, lépp li ngeen bëgg, Aziz da ciy taxaw ngir Géejawaay, ngir Balla Gaye numéro 2 pour mu am ndam. Kon kooku dama bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax a baax. Yàlla mi am fayam. Yàlla mi am fay, Yàlla ko Yàlla fay. Day daj ay coono, di daj lu ne ngir Balla Gaye 2. Kon maa ngi nuyu Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon. Di nuyu Baye Ale, Baye ma jigéen, di suma xarit, di suma lépp, di suma doomu ndey, muy daj lu ne moom it, ndeysaan. Ah, di nuyu aussi tamit Masata bu baax, nekk suñu mag, nekk suñu kilifa. Di nuyu aussi tamit Ndiogu Mbaye, sama fils. Di nuyu cek-cek Ipo Ngari. Di nuyu ñëpp, di ñëw Kor Ndiak, di nuyu Pape Mama, di nuyu Andaw Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di nuyu waa Géejawaay yëpp ak képp kuy supporter Balla Gaye. Di nuyu Baara Gueye, Cheikh Mbacke, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu aussi Lac de Guiers numéro 2 mi nga xamante ne dafa bàyyi ay yitteem ñëw fii, ak Aline Sey numéro 2, ak Eumeu Sène Junior. Bu ma limee dinaa juum, mais dama koy tënk. Di nuyu Marley, di nuyu suñu mag Liiru Jaan, monument Guédiawaye, ak mbër yi nga xamante ne bëggoon nañ fi teew ñu am empêchement. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di nuyu Baboy ak Ousmane Diop, di nuyu suma rak, suma frère Sakes, di nuyu école de lutte Balla Gaye numéro 2, di nuyu suma mag Malal Sakho, di nuyu famille Sakho ak famille Ndiaye bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Balla Gaye. Waaye Balla Gaye, nga ñu jëm ci bés bu mag, sa diggante ak Bombardier, di combat boo xamante ni combat revanche la. Balla Gaye, jàpp nañ ne mbër la moo xamante ni yaakaar na ni ku taxaw ci kanamam rek moo la mën. Ku taxaw ci kanamam, bu la jàppee da lay dóor, da lay daan. Nga war a bëre combat revanche. Est-ce que Balla Gaye numéro 2 warul changer stratégie ci combat bi ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier?
Jërëjëf. Maa ngi nuyu Lamine Golo mi nga xamante ne moo nekk école de lutte Balla Gaye, di fa daan doole vraiment, muy taxaw boy di leen wax macha Allah, liggéey bi rafet na, ñoo ngi koy ñaan Yàlla. Ah, li nga ma laaj nag, sama revanche la, samay revanche supporter yi toog, mu jaral ma ma dem bitim réew ngir ñëw. Bu bés ba daal, incha Allah, ba ma jël leen rek laa lay wax. Waxuma waxu micro de, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko, incha Allah.
Moom Bombardier léegi, xaaral, xaaral, xaaral Omar, balaa ñuy ñëw ci question yi, dafa am fu làmb tollu instant bii nii, muy violence bu bari bi ci làmb. Mënatuñoo am combat bu jaar bu jàll ci jàmm, bu jeexee gis nañ ñu toj oto jàmbur yi, ñi ngi sàcc moto jàmbur yi. Signature bu baax gën nañ koo am. Say supporters ñoo ngi nii, soo leen waxee ñu déggal la. Ban message nga leen di lancer pour le premier, incha Allahu rabbi, waa Mbour bu ñu ñëwee ñu dalal leen ci jàmm, nga bëre Bombardier ci jàmm, que le meilleur gagne? Message boobu bëgg nañ nga lancer ko say supporters ñu dégg ko.
Waa Lamine, xam nga ne supporteru Balla Gaye de, gis nga nu ñu mel. Dañoo ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak respect. Ma sopp leen lool nag. Ñu xam ne seen mbër bëre daan moo ko tax a jug. Non violence moo ngi nii, non violence moo ngi nii, wane ma dara violence. Maa ngi ñaax ñëpp, sama bopp laa ko njëkkee. Ku ñëw na nga ànd ak yar, ànd ak discipline, ànd ak respect, supporter sa mbër ci kaw, sa mbër bëri ci suuf, Yàlla may ko ndam, ñu ñibbi. Loolu rek laay wax.
Balla, mu mel ni que barki démb ci guddi, Bombardier, yéen ñaar déggante ngeen téléphone fi nga xam ni mooy plateau Walfadjri ci Pape Aline. Biñ ko laajee ni ko combat bi ñaata minute lay diire, mu ni bëre da nga koo joxoon ni ko 2 minutes laa la may, soo ñëwul moom dina ñëw. Nee na combat bi mu ngi leen laaj ñaata minute nga ko may moom Bombardier.
Le temps passe, loolu passé na, mu ngi suñu kanam, mu ngi suñu ginnaaw boobu. Li nekk suñu kanam moo am importance. Lenn rek laa lay dégg: Balla Gaye bi mu bëreloon ak bii du benn. Loolu rek laay wax. Tontu bi démb loolu laa ko wax: Balla Gaye bi mu bërewoon ak bii du benn. Incha Allah war bi siflee naa ko wan ne Balla Gaye bii mu bërewoon ak bii du benn.
Mu ñaan, mu ni dafa bëgg buy jóge Mbuur ñu accompagner ko, te ku ne xam na ni yow da ngay yëngu ci non violence, parce que Balla Gaye 2, ku ko xam xam ni dafa mës a sauver lamb. Ñu dégg suñu baay Xaadim Samb mu ni Bombardier, Balla Gaye, combat yi mu bëri yëpp war naa mat 30 combat, waaye boo ko dajalee lépp lépp matu 30 minutes. Balla, lan mooy sa secret?
Sant Yàlla rek, ànd ak sumay staff, am encadrement bu baax, ñu may jàppale, rawatina waa Géejawaay aussi tamit ak supporteru Balla Gaye yëpp di ma poussé, ma ñeme entraînement, ñeme coono. Moo tax bu ma ñëwee damay def li ma war, Yàlla may ma ci ndam, parce que loolu la am importance. Di nuyu Omar Muuma, di suma lépp, di suma xarit, nga xam ne dafa bëgg Balla Gaye numéro 2 ba mu jeex tàkk. Maa ngi jéggalu wax ba pare teewul ma nuyu Omar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mais Balla, combat bi dañu seet ni dañ cee voyager deux fois. Dafa mel ni combat bi moo am dayo boobu, wala da nga xam ki ngay dajeel kan la, wala revanche bi moo ko laaj?
Bombardier, ku ko xam-xam ne champion la, ku ma respecté la, ku la jiitu ci làmb presque ay 6 ans wala 7 ans wala lu ko ba nga nekk tout tànk. Kon kooku nekk na mbër boo xam nañ ko war a respecté ci lépp lu mu war a def. Moo tax mu ànd ak sumay sax ñu waxtaan ci ma voyage deux fois ngir war a jël sama revanche, mu jaral ma loolu nag. Donc loolu moo tax ma entraîné ci deux, ma dem voyage deux fois.
Fan nga teg ni Bombardier bu xeexee nga duma ko, bu bëree nga daan ko? Ci micro ngay waxe de, te Bombardier mi ngi lay déglu.
Micro pour wax rek la, waaye jëf moo am solo. Man musuma du waxantuwuma sax, lépp lu mooy wax ndëgëm neex na Yàlla laa ciy jiital, doog a àggali li nga xamante ne war naa ko def. Mooy ci suma liggéey, mooy ci suma entraînement, mooy ci suma ñëwee coono. Moo tax mu wax loolu, te incha Allah bu neexee Yàlla noonu lay demee.
Combat bi dina yàgg.
Yàlla moo xam, Yàlla mooy maye ndam, waaye li ma liggéey daal, bu soobee Yàlla, bés baa dinaa ko ñëw appliqué ko, Yàlla may ñu ndam.
Kan mooy diriger combat bi?
Non, moom mënut a diriger, maay diriger.
Combat bi
ci xeex sifflé yaay diriger, yaay dox ci kaw.
Maay diriger incha Allah, maay duma incha Allah, maay daan incha Allah.
Ci xeex lay jeexe wala ci bëre lay jeexe?
Lu ñu Yàlla may ndam ñu jël. Xamuñu luy xew suba.
Xeex baax na, bëre baax na.
Benn bonu ci.
Kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf, maa ngi nag bëggee ñëpp, di nuyu autorité Guédiawaye yëpp, di nuyu Aline Sall bu baax, di suñu mag, di suñu lépp, di nuyu Lat Diop, di nuyu Nene Tall, di nuyu Ahmed Aïdara, di nuyu suma mag, suma lépp, Alaaji Malick Gakou, parce que tey suñu mag la, suñu kilifa la, suñu lépp. Tey day taxaw toujours pour Guédiawaye jëm sa kanam. Kon donc nag vraiment.